Xam nga li Baye Niass waxoon? Li Baye Niass waxoon laa koy wax. Moom daa fëgg dënn ne man moo def. Baye Niass ne na doomu diw dëgg dëgg mooy ràkkal te xar yeeg fas yeeg mbaam yee ko moom. Doomu diw dëgg dëgg mooy ràkkal te ràkkal xar yeeg fas yeeg mbaam yee ko moom. Xoolal fii, boo taxawee fëgg dënn ne man damaa def lii, am na ka taxawoon fële taxaw xeex dee ndax pour nga falu tey. Xoolalee tey bu faloo tey dafa am ñu dee, am ñu tëdd kaso, am ñu fase, am ñu dàq seen bureau yi, am ñoo xam ne dàq seen bureau liggéeykaay yi, am ñoo xam ne dañu leen génne seen kër, am ñoo xam ne ba léegi ñu dem justice. Am na ñoo xam 2021 ba léegi ay patriotes yu jigéen la, ñu ngi seen jëkkër dañ leen fase, ñu ngi dem justice. Am ñoo xam ne ba léegi ñu am problème location depuis 2021 ba léegi. Am ñoo xam ne daaw nañ génn, gàddaay nañu. Am ñoo xam ne danañ ci géej gi. Moom daa taxaw ne moom moo samp cellule nangam, moo samp cellule nangam, moo samp cellule nangam, waaye am lu mu fàtte.
Lan la?
Naan daa moo créé ay siège, moo créé ay base, moo créé ay lii na créé lu ko neex. Waaye xam nga dafa am lu mu fàtte.
Lan la fàtte?
Xam nga lan la fàtte? Mooy dafa am lu mu créé wut.
Muy lan?
Muy être humain. Moom créé wul ay nit. Ousmane Sonko dafa créé ay nit, dafa créé ay leader ba créé ko moom mu fàllu moom mu dem paleen. Fii kuy taxaw naan mana mana mana. Ah, jamaa jaa nga fël toog de ne tekki tekkaaram.
Kon looloo tax ci dimanche bi sortie bi mu def par appel téléphonique mu tontu ko.
Non, Sonko tontu, Sonko amul jot di tontu. Xam nga danaa la wax benn affaire, Ousmane, président Ousmane Sonko. Nga su lu bëggee wax benn affaire, du ko jàll ci téléphone, da la koy wax carrément nga dégg ko. Moom amul complexe wax la dëgg. Ku si man dama ko xam, xamul tax. Parce que damaa toog mu may wax di ma yedd, man yedd na ma, yedd yeddaat ma. Man fu mu ne nii maa raw kokorong bu waaw. Xam nga kokorong boobu maa ko raw. Man saa yi ma woowee téléphone kar bu ma ne bu ma su ma moo tax man bugguma sax ay vendredi mu may woo. Kar foo ne munu ma viens.
Ah, viens la.
Ma viens.
Nga ñëw.
Am na benn jour boo xam ne bi may wax dama da maanaam lu nekk def naa ko. Maa ngi ci salle bi rek, boot sama loxo yi rek, xool naa télé bi, xool miir bi, xool rideau yi, yéy naa sama wey yi, lu nekk def naa ko. Moom mi ngi wax rek. Maanaam bu lay wax dëgg, yow doo ko mën a xool face à face. Te Ousmane Sonko bu muy wax, waxul parce que day wax ak ki fi ne, militant yi lay waxal, day wax ak militant yi parti bi, sympathisant yi lay waxal, le peuple sénégalais lay waxal.
Waaw, mais nee na bés yi di ñëw dina génn def bilan wam, wax lan la def ci primature beeg yëpp.
Kanaa déggoo li ma la wax? Barke ala jarul sax, ñun xam nañ, ñun bu waxul sax xam nañ li mu def, xam nañ ko ñun. Ousmane Sonko bu waxul, président Sonko bu waxul sax xam nañ bilan am, jarul muy wax ndax dafa am ñu koy waxal, muy ñun lay patriote. Bu waxul sax diaspora bi xam nañ. Ba élection yi jot, élection yi nii ñëw ni 2027, ku nekk dina xam, ku nekk dina xam kuy sa baay, kuy sa ndey.
Lan mooy xew?
Déggoo li ma la wax? Xanaa du président Diomaye mooy génn dajeek Ousmane Sonko ne muy campagne, def ay discours.
Ah, lu tax du campagne?
Déggoo li ma la wax? Na génn campagne. Xam nga dafa am lu gën a jafe si doomu aadama. Xam nga mooy lan? Mooy ngor. Ngor bu nekkatu si yow rek, xoolal sa amal ay milliards, nit ñi duñ la nawloo. Nit ki mën ngaa ñàkk, nit ki mën ngaa ñàkk bay yëy sagar. Fekk ngor ne sa yaram bi, nit ñi bëgg la. Man dama am dara.
Alors
dama xaaral, takkuma dara. Dag maa gisee dara. Te pourtant maa ngi ànd ak suma ngor ba léegi, maa ngi ànd ak Ousmane Sonko, mosoo gis fu ma jooyee. Te maa ngi ko bëgg li ma ko bëgg ba léegi. Te daa la waatal fii, mën na ma waat ci Sëñ Touba. Man laa la waate Sénégal rond. Képp ku taxaw na yaa bëgg Ousmane Sonko, man la waxuloo dëgg.
Ah.
Ah, ku déggoo li ma la wax de. Képp ku taxaw laa ne yaa ma gën Ousmane Sonko, man la c'est pas vrai.
D'accord, Azoura.
Voilà.
Dafa am benn phrase boo xam, benn passage boo xam ne aussi bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, ndaxte le fait que mu ne Pastef bu ñu moytuwul ni ñuy doxalee, parti bi mun na tas wala mun na yàqu. Loolu noonu bëgg naa Ñu taxaw ci parce que bu yàggul dara gis nañ fi ay divergence pro diw, pro diw, kii dafa bokk ci coalition Diomaye, bokk ci, récupérer nañ ko, récupérer wuñ ko. Est-ce que du loolu moo waral kaddu yooyu mu yëkkati ko?
Man daal xam naa ci dara.
Waaw.
Xam nga maa ngi dégg fan yii la coalition Diomaye am na ñoo xam ne dañu nekk di woo influenceurs rek, patriotes yi, di leen jéem a ger. Di leen jéem a woo naa leen, waaye man lu tax duñ ma woo téléphone?
Dafa am ñu ñu woo.
Waaye déggoo ma la wax, am na ñu ñuy woo, am na ay journalistes yi ñuy woo di leen fay xaalis pour ñu commencé defal seen li ñu bëgg. Waaye li moo tax coalition Diomaye man duñ may woo téléphone? Lu tax man duñ ma woo, man duñ ma woo?
Ah.
Comme ni ñuy woowee yenn patriotes yi.
Yow xam nañ ni àndoog ñoom.
Ah.
Moo tax duñ la woo.
Du question de loolu de.
Question de la la kon. Question de la la kon.
Dama newul seen morom te dama bokk ak ñoom niveau. Mën na ma waat ci alxuraanu karim, mën na ma waat ci sëñ Fallou bëdd ko sebe bu ma Ousmane Sonko jiitalee ma nekk candidat fii laa la wax de. Élection Dakar yii. Ñoom it ñoom ñu teg ku leen neex. Ma ñuus leen. Élection 2027 yi dama Ousmane Sonko jiital rek, man ak son excellence mii nga xool.
Ah.
7 heures du matin ma tas carte gi.
Déet waay Azoura.
Barki alxuraanu karim. Déggul li ma la wax de, damay gagné élection yi, ñu dem 2 mois ma ne Ousmane Sonko kaay jël nguur gi. Dafa am yoo xam ne xoolal ay principe la. Moo wax la Diomaye lu mu def son excellence. Départ u gaynde arrivé muus.
Ah. Nu mu defee départ gaynde arrivé muus.
Waaw. Xaaral.
Alors ma profité nuyu internautes yi ñuy suivre ci direct bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Donc merci de like et partager. Le temps que ma dellu si waat ci yéen, pour rappel, yéen a ngi ci seen format tous les lundis bi nga xamante ne da ngeen koy am à partir de 20 heures fii ci Sénégal 7. Alors Azoura, ma dellu si waat ci yow, nee nga dafa am looy rappeler.
Xaaral ma woon la tuuti rek, ma woon la léegi mooy lii mooy lii bu la diñ bu diññee si yow rek ci fini.
Lan bu dañee ci yow? Li ngay bëgg a teg Azoura, loo bëgg a teg fii?
Lii nii, waaw. Xaaral rek.
Dal leen ak jàmm ci AGT News.
Xaaral tuuti.
AGT News.
Gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ku waxoon lii?
Di leen wax ni ñii ñu lim fii seen bakkan rot pour projet bi 2021, mu am ñi ci daanu ay jàmbaar, am ñoo xamante ne dañoo am ay gaañu gaañu, ñii ñu dagg seen tànk, ñii ñu dagg seen loxo, ñii perdre seen bët. Bu amee lu mu bëgg day mel ni ñoonu dañuy dee ci dara. Est-ce que di ngeen ko nangu? Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président 2024. Kii la ñu bëgg, kii la ñu fal, kii la ñuy aar. Demul fenn, day koy aar ba 2024 ñu fal ko jox ko réew mi. Kon président Ousmane Sonko, Sénégal a ngi nii di la déglu.
AGT News.
Kan moo waxoon lii?
Lii de président ah.
Bassirou.
Boobu bi mu nekkee, bi ngeen nekkee opposition bi.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ji nga moment bi muy taxaw di wax lii. Ah. Ñoo ko gënoon a yéeg 20,000 yoon. Discours bi mu tenir nii, Kër Massar bi mu koy tenir, ñoo ko gënoon a am détermination 10,000 yoon laa la wax. Ñu bu démb doon tey dañuy dee, dañuy bokk ci ñuy dee ñun.
Mais lan nga jàpp ni moom moo war a changer?
Xanaa déggoo li ma la wax.
C'est-à-dire teg nga.
Xam nga lan mooy xam nga lu waral changement bi?
Waaw.
Mooy complexe. Complexe, xam nga boo complexé lu bare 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 da nga ciy dugg. Xoolal le premier mai bi passé lim sol.
Lu ci nekk.
Kenn xamul lim sol, kenn xamul lim sol di kaba kab bi xaw ma baxaaw lañ koy wooye, xaw ma lu ñu koy wooye, yére boobu noonu xaw ma fleur rouge la ñu jël ko mel ni ku mu mel ni kuy dem mees. Kenn xamut lu muy ndur. Wor moo baaxul, wor. Sa maam moo ne ma, sa maam mu ne ma booy dox ci àll, ah booy dox ci àll di dox di dox gis tan di lekk sab noon, na ko dàq, ndax yàpput kenn, sa bopp lay lekk.
Alors Azoura, ñu avancé tuuti par rapport ak évolution actualité bi, ndaxte gis nañu bi président de la République génnee, ku mel ni Birame Souleye def sortie, mu andiwaat ay éclaircissement, andiwaat ay leeral, am lu mu andi ci ay kàddu ci digganteem président de la République ba ci kàddu yi mu yëkkati jëmale ko au sein de PASTEF. Alors que ça fait presque un bout de temps ki nga xamante ne moom mooy Birame Souleye, peut-être kenn dégg ko. Pastef jotoon na fi génnee benn communiqué, bureau bu bees bi dégguñu ko, ñenn ñi ne gisuñu ko si, mu jur fi coow. Ba nga gisee Birame Souleye génnaat li mu wax, loolu tamit fan nga koy catégoriser?
Mooy li ma la waxoon sànq. Kon comme ki ñu jiite moo taxaw di fëgg dënn ne moom moo installé diw, moo installé lii, moo installé cellule yeeg, moo installé mouvement no doomu daara yeeg, Moo installé xawma lan ak lan ak lan ak lan.
daara yi.
Waaye tamit ku mu neex tamit fëgg dënn man maa def lii. Birame Souleye fëggul dënnam de. Abbas Fall, monsieur le maire, fëggul dënnam de. Nday mbili gi Ousmane Sonko fëggul dënnam de. Maïmouna Dièye fëggul dënnam.